Ñaa, gars yi sas nañ la de.
Waaw, gars yi moom duñ jug si di ma sas quoi. Su mel ni ñoom ñett ñi sax laay wax, parce que chaque jour ñi ngi may conseiller, di ma wax sama avancement. Gars yi daal niñ may taxawee, man gis naa ko bu baax a baax a baax, mais Yàlla baax na, li si kanam moo tax, incha Allah rabi.
Waaw, mais non, mais Yàlla baax na. Gars yi coono ba ñuy daj pour nga avancer, est-ce que yow coono bi nga war a daj yow tamit pour delloo leen ko, est-ce que ñaa, est-ce que loolu yaa ngi ci?
Waaw, coono bi ñu war a daj duñ si jug, parce que ñun boo xoolee làmb, mën naa ne cinq combats yi ma bëreel yëpp, ñi ma bëreel ñoo ma jiit si làmb fuuf. Kon li tax may bëreel ñoom, sama góorgóorlu la ak bañ doon bañkat moo waral ma bëreeg ñoom quoi.
Ñaa, yow ñaa, est-ce que sérieux nga yow ni ngay waxee ni? Est-ce que ni nga mel déjà? Man bu yar bi nga may won nii, posé bi nga may won nii, est-ce que ni nga mel déjà? Parce que booy ay kàccoor lañ, des fois da ngay ñëw jàkkaarloog booy mu wala affaire de discipline genre yooyu, nga dem rek gain mu waaw commencé ruubee gain. Am na booy yoo xam ne mooy loolu. Mais yow, est-ce que ni nga mel? Est-ce que ni ma la fekkee nii, est-ce que ni nga mel? Est-ce que da ngaa sérieux comme ça, discipline?
Non, sérieusement moom, wax dëgg Yàlla, su ma la nëbbu rek ni laa mel. Fii ba suñ kër, boo fi génnoon di laajte, benn wax bi lañ lay wax. Kon loolu man gisuma lu ma koy yàqal ci àdduna, ay milliards sax du ma ko yàqal. Man daal maa ngi ci li ma war a nekk, maa ngi ci entraînement yi. Ku ci yaakaar ni tamit yar bii nii bu arbitre sifflé mooy wëy, yaa ngi nax sa bopp quoi, wala nga laaj ñu fi jot a jaar.
Ok, ah kon noonu la demee. Kon yar beeg teggin bi dafa am fu muy yem, mais boo duggee ci biir géew, arbitre ne prip noonu, foofu yar beeg teggin bi da nga koy jël tey ko fële.
Waaw, loolu mooy éducation, parce que tamit fii ñun ñëpp ku si ne am nga ndey ak baay. Ku si nekkoon da nga war a sut sigil sa ndey ak sa baay. Sigil bi mooy lan? Foo dem wane fa yar, wane fa nit nga. Dëgg la, ay mbër lañ, mais ay nit lañ. Kon bu ñu nangu kenn gën ñoo nitee, fu ñu dem nañ fa wane affaire nit. Bu ñu demee ci làmb ñu ne ku mën a coob sa morom nga coob ko.
Instant bi waxatuma ak Niang Ballo, ah Pape Niang laay waxal. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Niang, gars yi de, gars yi ñoo ko wax de, man waxuma ko de. Gars yi nee nañu mbër yi ak a ñoo mën a dégager, mbër yi ak a ñoo mën a coob. Nañ ma mbër loo teg ñu dégager. Yaa ngi may dégg? Mais ku la koy coob, am nga plat préféré. Yow, lan mooy sa plat préféré?
Waaw, suma plat préféré moom, yaakaar naa jéegi si koñ bi yëpp xam nañ ko. Ceebu jën moom mooy li ma gënal quoi. Ceebu jën plat national. Loolu kay kenn du ko laajte, boo laajoon booy bi mu wax la ko.
Mooy sa plat?
Mooy sama plat préféré.
Kon daal gars yi bu ñu toggee ceebu jën boobu, boo duggee ci gaale bi sentir ne ceebu jën la, da ngay kontaan.
Non, ay ñoom Fandiaye, ñoom Ñanga, ñoom Nday, ñoom kii Faama, bu ma duggee si kër gi ñu togg leneen lu dul ceebu jën, sama xol bi lay jeex sax, mën naa mer ba du ma añ.
Mais bu dee ceebu jën?
Bu dee ceebu jën moom, te ma si mi yére bi teg fële, façon ne jëflante ak ceeb bi.
Mbadou.
Bilaay.
Waaw, kon dañuy passé tuuti, ah dañuy passé tuuti. Ñaa, arène bi kan moo fi dàq bëri?
Waaw, arène bi si li ma jàpp, man damaa jàpp ne man maa fi dàq bëre.
Non, mais yow moom, à part yow moom, xam naa ne loolu nga gëm naturellement, parce que boo ma ne numéro un nga bëgg a doon, ça veut dire que ne da nga jàpp ni yaay yow yaa fi dàq bëri. Mais yow, question bi bu la concerné wul, léegi ñi ci des ci làmb ji, kan moo fi dàq bëri?
Non, waxuma ko pour hasard ni tamit wala pour dara. Man dama jàpp ni maa fi dàq bëre, parce que làmb ji mbër boo laaj mu ni Balla Gaye 2 moo fi dàq bëre. Balla Gaye mbooleem nu mu daanee mbër si li ma gis arène, daanee naa ko mbër muy mbapat wala arène. Kon man dama jàpp ni maa fi dàq bëre.
Waaw, léegi à part yow, kan moo fi dàq bëri?
À part man, Zo ñaa moo fi dàq bëre, champion bi. Jàpp gaay yëlëb sànni fële.
Kan mooy Zoña?
Zo ñaa ngi borom 3 combats 3 victoires yi, di ko ñaanal suñu borom mu dem ba 30 combats 30 victoires.
Zoña bu Texas, da nga jàpp ne moo dàq bëri ci làmb ji?
À part man moo fi dàq bëre quoi, si li ma jàpp.
Waaw, bu la neexee de, damay laaj, yow yaay tontu. Du ma la laaj ba pare utal la tontu. Franchement, man dama samp sama laaj, yow yaay répondre. Mais da nga gëm ne à part yow, Zoña moo dàq bëri ci làmb ji?
Waaw, loolu laa gëm, te it waxuma ko pour waxu falaa falaa nii de, li ma gis gëm ko, loolu laa la wax.
Léegi ñu dellu si waat. Niang Ballo, ban défaite moo la gën a metti ci sa àdduna bi nga daree bëree ba tey sa carrière? Ban défaite moo la gën a metti?
Waaw, defet bi ma gën a metti moom mooy suma combat ak Boy Jabaas, te Yàlla fa yem. Defet boobu moo ma gën a metti ci làmb, mboolem làmb bu mos a am ci àdduna, defet boobu moo ma ci gën a metti.
Ban victoire moo la gën a neex ci sa carrière?
Sama victoire ak Bébé Tonnerre moo ma gën a neex. Waaw, parce que boo xoolee trois adversaires yi ma jot a bëreel yëpp, Bécaye 2, Pape Guy ak Ilbu Yoff, boo xoolee stade la ñuy Laa gisanteeg ñoom jouru làmb ja laa dajeeg ñoom, xam ne ñii laa war a bëreel. Mais Bas dama ko xam avant loolu, parce que dafa bëreeg samay grand frère fii daan leen. Ma jël ko, dégg ci lu ne nekk. Xam nga ñu ni ma waa tey ma dee mooy loolu, mënuma ko daan, patati patata. Boobu Bas nekk ci ay digg nëndam di daan gars yi. Xam nga ma ñëw bëreeg moom combat bu neex, suñ borom may ñu ndam.
Ñoo ngi baalo Mbaye ngi nii toog, soog a door a ngi nee toog, zo ñaa ngi ne leen waa ji toogoon fii léegi, tur bi laay fàtte, Jamil mi ngi fi ak keneen ak keneen. Xam nga mbër day am people, maanaam mbër, maanaam da ngay am mbooloo, te mbooloo nit ku ne nga ciy gis. Des fois nga gis ku yaru ku mel ni Mbay, des fois nga gis ku xamante ku mel ni Zoña, des fois nga gis ku jub ku mel ni soog a door, des fois nga gis ku dëng ku mel ni ah non, ku man lépp Zoña laa koy delloo rek. Man moom moo ma jàppee noonu, ma delloo ko ko. Yaa ngi may dégg? Façon jikko bu ne ngay gis, ngay gis ku jub, gis ku jubadi, gis ku yaru, gis ku xamadi. Mais yow, ban jikko ngay nawee góor Yàlla? Góor, ban jikko nga koy nawee?
Waaw, man góor Yàlla li ma koy nawee mooy dëggu rek. Looy def lu ne na dëggu, bañ di def dara ngir dara. Looy def muy dëggu. Xam nga man mboolem ku Yàlla saax pour man mën naa ànd ak yow. Billaay walaay, parce que ku ñëw ku ne xam naa ni may nekkee ak yow, du ma la tooñ, du ma la def dara, te boo ma tooñee ma baal la. Kon man mën naa ànd ak ñëpp.
Mais daal jikko bi ngay nawee góor Yàlla mooy?
Dëggu quoi, dëggu waaw. Ku gis waa ji na waajaay nii.
Waaw, d'accord, on passe. Ah, léegi bu ñu ci jógee, dama la naan yow lan ngay nawee mbër? Léegi góor Yàlla laa la wax, mais dañuy ñëw ci mbër. Lan, ban jikko ngay nawee mbër? Mën a bëre, am fit, ñeme entraînement wala am gàllaaj? Ñeent yi, ban nga ciy nawee mbër?
Waaw, mbër moom, xam nga Boy Niang numéro 2 bu Pikine, kooku moom biñ koy bëgg mën naa ne duggaguñ ci làmb sax, kon kooku dañ koy jëlale. Mais pour ma gis mbër dëgg, xam ni kii mbër la, champion la, ndaanaan la, wax dëgg Yàlla si Reug Reug laa koy gis quoi.
Non, mais d'accord, mais waxaguma mbër mi, mais dama la ne lan ngay nawee mbër? Lan bu dee mën a bëre? Parce que ga des fois da ngay toog ak mbër ah wala nit mu ne la mbër mi dama ko naw parce que dafa mën a bëre. Des fois nit ne la diw dama ko naw parce que dafa ñeme entraînement. Des fois nit ne la diw dama ko naw parce que dafa am fit. Des fois nit ne la diw de dama ko naw parce que dafa am gàllaaj. Yow, ñeent yi ma la wax, ban nga ci nawee mbër?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Xam nga li ma la wax, damaa boole lépp tënk ko. Reug Reug fii la dëkk Caaroy, ñun ñooy nii, tali moo dox suñu diggante. Parce que gis nañ ci moom ñeme entraînement, gis nañ ci moom doole. Booy bu ndaw la, ñi ñuy wax ak moom ñii ñëpp ñoo ko gis ci làmb foofu. Gis nañ ci moom ñeme, gis nañ ci moom doole, te bu arbitre sifflé lu nekk ci xelam da la koy imposer. Waaw, loolu laay nawee mbër quoi man.
Nga war a génn sa gaale di bëre ji, ñu ne la ñeent yi foog nga bàyyi ci benn gaale. Soit bëre bi nga mën nga bàyyi ko gaale, soit fit bi nga am nga bàyyi ko gàlle, soit entraînement kattan bi nga am nga bàyyi ko gàlle, wala gàllaaj bi nga bàyyi ko gàlle. Ban ngay jël bàyyi ko gàlle dem bëre ji? Nga war a yóbbu ñett, war a génnee benn bàyyi ko gàlle, benn boo xam ne du dem. Ban ngay bàyyi gàlle?
Waaw, bu boobaa damay jël première bi rek, mooy doole, yóbbu ko làmb ja.
Non, bi ngay bàyyi, ban ngay bàyyi? Benn Benn ngay bàyyi.
Damay ñëw. Damay ñëw foofu. Boobaa deuxième bi ma jël ko muy mën a bëre bi. Troisième bi mooy banati fit bi, ma jël ko yóbbu ko. Quatrième bi mooy gàllaaj, quatrième position la nekkee, ma dénk ko sama yaay, dem bëre daan ñëwaat.
Waxoo fi dara. Kon dag yow ñeme nga dem bëre ji yow te doo yóbbu gàllaaj, Niang Ballo?
Non, seet naa, soo bëggee dégg-dëgg rek, sama combat bi jàll, gàllaaj ama daan.
Gàllaaj moo la daan. Kon gàllaaj am na.
Waaw, gàllaaj am na pire.
Waaw, léegi.
Ku ni gàllaaj amul, ku ni gàllaaj amul, yaakaar naa da ngaa duggul ci làmb wala da ngay door a dugg ci làmb. Mais boo duggee dugaat dugaat, di nga xam ni gàllaaj am na bu baax a baax a baax.
Léegi gàllaaj am na, gàllaaj day daan. Yow ma ne la ñeent yi ma la limal, ban nga ci bàyyi gàlle? Nga ne ma gàllaaj.
Waaw, parce que quatrième position la nekkee. Loo am am gàllaaj te mënoo bëre, amoo doole, amoo fit tamit, day doy waar quoi. Gàllaaj am na pire, mais quatrième position la féetee.
Ba tey ah, man maay laaj, yaay tontu. De toute façon du ma la jox lan nga ma war a tontu. Mais ñaa, kan mooy sa waykat?
Man sama waykat benn la woon, dem si Yàlla ji, Ndongo Lo, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Moom laay déglu ak Abdou Aziz Mbaye, sama jàngkat bi.
Ndongo Lo ngay déglu ba tey ji may wax ak yow?
Moom laay déglu ba tey nii.
Mu génnee àdduna ak léegi mën na 15 at.
Barki yonent bi, moom la ñuy déglu de. Gars yi yëpp Ndongo Lo lañ xam.
Kon kooku
Xanaa benn faramaare lañ moo ñu rax muy jabil.
Kon kooku bu dundoon ba tey
Non, bu dundoon ba tey instant yi kenn dootul way, moom rek ay way. Doom Pikine bi, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.